سيدنا محمد والآل ولستجب بجاه سؤالي. أنت رحيم مالك القدوس، لك علي الشكر والتقديس.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi, sant sëñ Abdou Karim Mbacke mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi wér ak sëñ Abo, njabootu sëñ Tuubaa yëpp, njabootu sëñ Fall yëpp ak njabootu Maam Seera Fall. Lii fii mooy géttug sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëriñ Fallu. Gétt gi lii ngeen gis nii tàmbali la rek, waaye dara ñëwagut. Waaw, ñi ngi ñaan nag ci barke sëriñ Fallu, barke Xaadim Rasool, màggal gi yi ci kanam ak yi ci kanamaat yi ci kanamaat yëpp dàq gi ci barke sëñ Fallu Mbàkke. Te li nga xam ni moo fi jaar nit ñi di ko laam-laamee muy am bas, ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi. Bu màggal gi jàllee daal na ànd ko nag màggal bi dem, te bu mu dal ci fenn loolu ci àll bu dara nekkut. Ñi ngi ñaanal sëñ Abdou Karim mu yàgg fi te wér, di xam ni maanaam ñi ngi waajal màggal gi, lii waaj la. 15 fan ba léegi ñoo ngi fi nii di yeew nag yi ak kii. Waaw, man fii maa fi nekk Modou Baye Fall, taalibi sëñ Abdou Karim Mbacke, jëwriñ ñi gétt gi, maa nekk fii ak ndongo yi ma àndal yëpp. Ñu ngi fi nekk, matt maa ngi nii, ndongo yaa ngi nii, baas ba baas waañ waa ngi nii. Ñun daal fii li ñu mën a wax fii daal mooy kër sëñ Abdou Karim Mbacke dara manqué wu fi, dara dara manqué.
Gis nañ fi ay gëléem yu bëri macha Allah ak ay nag yu bëri, ndax lépp mën nañu jàpp rek ci màggal gi lay des?
Ma ne loo gis fii muy yeewe rek màggal gee ko tax a jóg. Bu màggal gi jàllee sax yi ci des sëñ bi da koy tasaare ci sëriñ si ak ci taalibe yi ak way ñàkk yi. Sëñ bi moom yëfam way ñàkk yi ak dimbali doomu aadama yi ko tax a jóg. Jubante ñi dëng, ñi juban mu gën leen a maanaam teg. Ndax sëñ bi nee na booy defar da ngay fekk foo xamante ni dafa yàqu nga defar ko, waaye fekk fu defaru ba pare nga di ko defar, nee na loolu ndam amu ci. Waaw, kuy defar da ngay fekk lu ñëpp bañ nga jël ko récupérer ko defar ko. Te sëñ Abdou Karim noonu la mel ci biir ak ci biti, lu ngeen xam ak lu ngeen xamul, loolu mooy sëñ Abdou Karim. Man marché bees laa dëkkan, Modou Baye Fall na laa lañ ma daan wooye naka jekk. Waaw, mais moom Mamadou Diouf rek la may wax, Mamadou Diouf, waaye man Modou Baye Fall la mag ñëpp gën a xamee. Yaa ngi dégg, ñi ngi ñaanal sëñ Abdou Karim ak jëwriñam yëpp, soxna Maami Mbacke, soxna Faat Bintou Boy, soxna Léega ak ñi ñuy dégg te gisaguñ leen ñëpp, di njabootu sëñ Abdou Karim te yaakaar sëñ Abdou Karim, ñi ngi leen di ñaanal.
Mën nañoo jàpp ni yeneen yi nga xam ne ñoo des ci nag yi am na yoo xam ne des nañ te ñu ngi ñëw.
Ñi ngi ñëw, xaajaguñu. Nag yi ñi ngi ñëw, nag yi ñi ngi ñëw, foo ko natt rek passé na fa. Te nag yi yemalewu ko ci waañam rek ak yeneen kër sëriñ yeeg yëpp da ciy yónnee ay nag.
Day jël ay nag di ko séddale ci koñ bi.
Ci koñ bi, koñ bi moom da leen di jox ndawal, waaye kër sëriñ yi lay séddale nag yi. Koñ bi moom dinañ am ndawal, dinañ am lekk, xéewal lépp dina fa am. Waaw, dara daal du manqué. Te lii mooy waañu ndaw yi, ëpp na 20 waañ yëpp ci biir kër sëñ Abdou Karim. Sëñ Abdou Karim ak i taawam ak i doomam yi ndaw yëpp dañoo def waañ.
Ñu gis ni aussi dafa joxe ndigal, gis nañ boo duggee ci kër gi ba ci même ba ci yéen ñi nga xam ne yéen yor gétt gi sax da ngeen a takk masque, lan nga ci mën a wax?
Waaw, loolu maanaam ndigal la, lu baax lu ñu santaane dox ci wàññi lu ba dara, lu baax moom da nga koy fekk yokk waaye waroo ko wàññi. Te moom lu baax la da ko fee fekk ñu joxe ko, da koy yokk waaye du ko wàññi. Waaw, sëñ Abdou Karim loolu mooy mbiram, nee na képp ku koy yaakaar ku ne fii na takk masque, boo liggéey boo liggéeyul bul aj na fi dëkk ci sa bakkan. Ba léegi-léegi bi mu ñëwee ci gétt gi sees nay rek, loolu la mujjee wax. Ñu ngi koy ñaanal daal mu yàgg fi te wér. Yéen it di leen ñaanal, ndax kuy tasaare di tasaare lu baax, ah dañuy ñaan ngay tasaare, waaye nag tasaare bi moom dee leen segg li ngeen di tasaare, di ko segg di ko seggaat, di ci teelu, ndax te am na seen morom yi yoo xamante ni maanaam nii rek ca ndijoor ak càmmoñ rek lañ fi nekk. Waaye daal fas yéene leen tënku ci lu baax, ku ngeen tànn di ko dimbali, ah ku leen yaakaar ngeen fexe ba teg ko ci yoonu jub. Loolu sëriñ Abdou Karim yaakaar, ah def ko ci ñëpp, fu waay dugg di ko doxe. Képp koo xamante ni doxe woo lool rek na la leer ni daa mbuuba sëñ Abdou Karim, waaye bokk ci sëñ Abdou Karim moom kuy doxee ak moom, kuy doxee li muy santaane, boo génnee buñ la xoolee dinañ xam ne ci waa kër sëñ Abdou Karim nga set ak nga tilima ci yem. Affaire bi jikko la, du yére, jikko la. Mën ngaa ñuul ku ko bis bi Yàlla sàkk nit ñi di la gis di la daw, waaye koo ci jaxasool boo waxee ak moom rek mu téye la. Loolu rek mooy mbir mi. Ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Abdou Karim ak li ko yaakaar yëpp ak mbooloom yëpp. Waaw, bisimilaay, di ngeen am dal, di ngeen bernde, dinañ leen bernde ba ngeen daw. Bu ngeen bëggee ñu tegal leen nagu lëm wuñ dugal ci fuur lakk ko, bu ngeen bëggee ñu def ko. Ñu ngi leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér, tey ñaanal sëñ Abdou Karim mu yàgg fi te wér ak njabootam yëpp ak ndongam yëpp. Wasalaam, jërëjëf.
يا من يجيء.
بجاه سؤالي. أنت الرحيم المالك القدوس، لك علي الشكر والتقديس. أنت السلام المؤمن المهيمن، أدعو بها وإنني أهيمن. أنت العزيز رب والجبار، لك علي الحمد والكبار. يا متكبرا لو تكبر، خالق يا بارئ يا مصور. أولئك القوم لا يخشى جليسهم، يجاذبون المريدين سعادات. طوبى.